Asalaamaaleykum monde entier, ah diaspora bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di métti lu nag lu li xew quoi. Ñun ñu ngi koy métti lu bu baax a baax parce que ñun amuñu lu dul jeunesse. Jeunesse bi rek lañu am. Tey gis nañ ay nit ñëw pakk ay nit tey di leen jox xaalis pour ñu génn jàkkaarloog jeunesse bi pour rayante ak ñoom. Ñun loolu dunduñu ko. Ñun tey ku bëgg a jàkkante jàkkaarloog jeunesse bi rayante ak moom, ñun ngay rayanteel. Tey ñun pare nañ pour ànd ak jeunesse bi pour rayante ak ñu bëgg a néewal doole jeunesse bi, parce que ñun luñ doon jeunesse baa ñu ko teg.
Merci.
Ñun luñ doon rek jeunesse bi.
Ñun doomu dëkk bi lañ.
Waaw.
Ñun doomu dëkk bi lañ. Nañ bàyyi mbër yi ñuy sàkketoo. Mbër yi ñuy sàkketoo nañ ko bàyyi. Ñun coowuñu, coowaale wuñu. Jeunesse bi dañuy topp, topp ñu keneen, topp ñu benn doomu aadama bu dul jeunesse bi. Parce que man jeunesse bi sama rakk mi ngi si, sama mbokk mi ngi si, sama deret mi ngi si, sama famille mi ngi si. Yaa ngi gis, kon mën na képp kuy toroxal sama famille. Yaa ngi gis. Voilà, kuy dem sa coow, ñun doole seen dëkk, kenn gënuñoo capable.
Gënuñoo capable.
Nit gënuñoo capable. Mais xam nga rek yar moo baax si doomu aadama. Mais nag gars yi bàyyi
li gars yi génn nii di wax mën nañ ko de. Ay ku fi taal pono ñu def nii. Man suba su ma bëggee taal pono damay taal pono, ma xool kan mooy ñëw jéem a def ay business yi nii. Kenn du def business parce que xamante nañ suñu biir ñun ñëpp. Wax jee fi nekk rek internet bi bari.
Mais dafa am loo xamante ni méttiwul. Ñun ñii di wax ak ñii wax ñëpp xamante nañ. Ku si nekk xam nga jàmbaar fakk tey bii. C'est que xam nga lan mooy problème bi? Dafa am loo xamante ni waroo jaay sa ngor ndax xaalis, waroo jaay sa ngor ndax dara. Lii moo tax mbër kenn joxu ko cër. Mbër kenn joxu ko cër. Léegi yow da ngay ñëw sax sponsor nga bëgg ko sax duñ jox cër mbër. Nga ñëw bëgg tuddee kenn làmb sax duñ jox cër mbër. Mbër moo war a bàyyi buñ ko bëggee diri def loo ko lenn mu def ko. Su bëggee ñëwee nekkaat nekk.
Ba pare Ba pare yéen ñi ngeen pax Géejawaay duñ dara.
mbër yëfu dof.
Ñu naan tey buñ taal pono. Man su ma bëggee taal pono suba damay taal pono. Géejawaay amul nit bu ñemee taxaw sama kanam tey na ma du tax nga taal pono wala nga ñëw fay samay pono. Kenn du fay sama pono. Ñun jeunesse bi rek la ñuy topp. Topp ñu kenn, lu jeunesse bi bëgg loolu lañ bëgg. Amul ay champion yi téye.
ñu sa marchandise na nga ko
Champion yi ñu pakk yëpp ñun loolu pakkuñu. Champion yi ay weccet lañ leen jox ñu taxaw di bëgg a bëgg lan jàkkaarloog jeunesse bi xeex ak ñoom. Loolu lañ bëgg ñoom, luñ doon jeunesse baa leen ko def.